Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Sunuy rakk ak sunuy famille dem nañ ko géej, rakkale si man mooy borom gaal gi. Depuis bu mu demee géej ak ba léegi mi ngi bëgg a yàgg si géej gi. Def nañu démarche pour seeti leen. Depuis maanaam booy seet li ñu si def ak léegi war na mat 1 million wala mu teg. Te itamit duñ si tàyyi wuñu si tamit ndimbal nañ si jublu pour di ko sàkku si ñu nu féete kaw, ndax dañu jox alerte si météo te mënuñu jóg pour seeti leen si comme si yëngu bi. Ñu bëggoon autorité yi ñu si tane ñu leen tàllal loxo, ñu jéem si yëkkati marine yi, yëkkati si hélicoptère yi, ñu xool leen, ndax sept personnes la tey, du benn famille, du ñaari famille.
Ba nu demee léegi alxamis naka tey si ñoon demoon dem di wuti dawal seen njaboot te Yàlla tax. Yàlla mi dara tëwul nag, nëbboon nañu ko waaye umpul Yàlla. Fa ñu nekk nëbb na ko ay jaam waaye umpul Yàlla. Li nga xam ne moo si war nag si jullit ak moroomam def nañ ko, fi sunu loxo toll def nañ ko. Waaye comme géej gi ñu xalaat dafa ay suba te kenn mën fi duggaat te ñu demoon ba léegi ñëwagunu pour ñu ñaan ndimbal, marine bi jóg, avion bi du taal mu jóg si kàttanu Yàlla, fu mu mënti nekk ñu xam ne foofu la nekk, lu si am rek ñu xam ko.
Te ñoom daanaka danaan def 2 jours ak sunu ba ñu demee ba troisième jour, peut-être ñu ni ñun est yokkuñu fan. Ñu toog quatrième jour gisuñu leen, cinquième jour aussi même chose, gisuñu leen. Ba loolu amee nag, bon, dëkkandoo yi ak mbokk yi xaw a jaaxle tuuti. Ñoom ñu ni kat ñoom 2 jours la nar a am, ñu dem ba am 5 jours gisu leen. Ñu ni est-ce que duñu dem, parce que jëm na leen joindre, mënuñu leen joindre. Xam naa nag bon, problème de réseau la ou quelque part fu nekk mun na am réseau. Xarit yi ak dëkkandoo yi dem def ay collecte, maanaam dem seeti kër yi pour ñu wut jox la ay ndimbal, ñu xool nu mënee amee ay essence pour mën dem recherche, dem seet leen. Mais ñooñu dem nañ di leen seeti mais gisaguñ leen.
Ba moo dem géej, woo naa ko sax ni ko baa Yàlla jàllale na la, mu ni ma waa meel ñaanal bu baax. Te njabootam kese moo ko taxoon jóg ak waajuram. Xale la nag, tubaarkàlla, xale bu am jom, njaga ku baax, ku am jàmm, tubaarkàlla. Yàlla mi amee làmpam di niit, Yàlla nag ko Yàlla niit ba nu dellu seeg seen njabootam, mbooloo mu jullit ñu nu bokkal ñaan ak yéen.
Bi ñu si ñëwee ak léegi dem nañ service de pêche, déclaré nañ ko fi ñu ko war déclaré. Wax nañ nu itamit li nu ma ndax gaal gi dafa nekk si boor si zone Mauritanie, fi la nekkoon. Ñoom bi ñu leen ko waxee, moom dafa ni ñoom amuñu autorisation pour dem Mauritanie, amuñu autorisation tamit pour marine dem Mauritanie. Ñu wax leen ñi leen da ngeen ñuy wutal numéro yoo xam ne mën nañu ko autoriser bu ñu gisee ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu gaal gi, ñu bañ leen jàpp. Finalement fi mu toll nii, li ma lay mën a wax nii mooy ñeenti gaal mi ngi si géej gi di leen seet.
Ah, marine bi ñi si war taxaw dem nañ si, waaye dañ ni boor bii ñoom amuñ droit pour dugg fa. Ñaan nañ leen nag ba sonn, waaye gisaguñ ko si ku si taxaw boog gisaguñ ko.
Mool yi, lu tax bu nu amee problème duñu gis ku leen taxaw? Lii moom dañ si war jóg. Mool bu tëmb dañ naan gisuñu la, gisuñu la ba fan laa gisee du nu neex. War nañu nag tax am taxawaay boo xamante ni boo toogee mool 2 fan gisoo ko, nga jóg seeti ka. Xanaa kenn nekkalu fi mool yi, doo xam foo jëm, boor boo jëm doo ko am. Dangaa toog ba gis fu la naqadi rek. Gouvernement bi nan taxawu si mool yi, teg fi marine wala avion boo xamante ni géej gi amul frontière, gaal gu yol paan fu ko neex lay teere. Démb ba léegi fu nu jub ñu ne amuñu droit dem si géej gi di seet ay mool. Loolu fu nu ko teg? Loolu tegundu ko fenn. Mool bu réeree amul frontière, frontière yëpp nga ko war a xool ndax géej amul frontière.
Ñeenti gaal ñu ngi leen seet. Gaal yi nag teeraguñu, ñu ngi si yaakaar, waaye xamaguñu it fu ñuy féete. Li ñu jublu si kàddu gi mooy ñoom bu ñu teeree ñun duñu mën tëmbaat géej suba, ndax géej gi dañu jox alerte te mën na si jóg. Te comme ñoom ñoo na si tane, ñu leen tàllal loxo pour ñu jàppale ñu si ba dimbal ñu si loolu. Loolu mooy jubluwaay bi.
Dëkkandoo yi ak xarit yi ak mbokk yi ak surtout association bi nga xam ne moom la nekk fii, muy association Jàpp Ma Jàpp, ñu ngi si waslu ak la si waxu ak mooy jëm a xool nu affaire bi tasee ba nga xam ne ñun état bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw, ñi nga xam ne ñoo jiite suñu marine nationale bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk garde côtier bi, ñu mën ñu bu fekkee ndimbal la, bu fekkee ñoom mënuñu dimbalee lenn, Maanaam benn hélico boo xam ne ñu mën nañ ko am pour ñu mën ko defar recherche, parce que jàpp naa ne ñoom fi nekk du gaal moo fa mën a gis, parce que gaal mënul gis lépp, mais bu dee hélico moom bu nekkee ci kaw di rajo dina mën a gis. Daal dañuy ñaan état bi mu dimbali ñu ak lu mu mën a dimbalee, soxla na ko trop, parce que jabar yi ñu ngi fii jaaxle nañu, yaay jaaxle nañu, xamuñ ñoom su lu nekk.
Di leen masawu seen coono ak suñu mbokk yi yëpp barka démb ba léegi amee ba léegi kenn toogul, te ñoom si ay ndigal rek lañu dem woon. Tàggu na ma kenn ko si nekk, tàggu na ma bi ñoo dem. Waaw, Yàlla leen nit mi Yàlla mi nit nekk, Yàlla na leen nitu Yàlla nit ne si ndigal lañu demee ak seen doole pour def seen wàllu njaboot. Ndax kii moom gaal gi njaga mooy magu kenn ki du faal gaalam ngi si kaw. Li Yàlla di boole ay nit dafa si saan moom dugg si jàppale ko, na ñoom ñëpp benn dina jàppalante. Li di gën nag Yàlla na ko ci Yàlla def.
It di métit lu mbir mi, ndax mi ngee yàgg ba nu demee léegi, mi ngee yàgg yàggul doon sunu sogo nag nu teew léegi. Ngeen waxal nu gouvernement bi nu dimbali nu, hélicoptère yi na daw seenu nu sunu njaboot, ndax njaboot gi macha Allah dañ fi wacca gannaaw, te gannaaw Yàlla yonent ba sunu njaboot yi lañu yaakaar.
Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.